Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak ndogal bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na ko démb ci àllarba ji ngir daal di nag teggi kii di madame Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp Conseil des collectivités territoriales. Ni ki noonu itam ka nga xamante ni rek moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, jiite woon Conseil économique, social et environnemental. Ñaari institution yooyu sax nekkoon la nga xamante ni fan yii nii waa Assemblée nationale jotoon nañu ab projet de loi ngir daal leen teggi, waaye loolee sax mujjeewul antu, ndax nag député ya nga xamante ni daal ñoom ñoo am majorité foofee ci Assemblée nationale, rawatina ñooñee di waa coalition Benno Bokk Yaakaar nag, ñoom ñoo daal di teg seen tànk ci projet de loi boobee ne. Loolu nag moo tax saa itam démb gis nañu ka nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ ngi di Ousmane Sonko génnaat wax ci situation boobee. Moom nag daal di sof ay kàddoom rek ci tolluwaayu réew mi, waaye itam sax dem bay tontu ka nga xamante ni moom moo di Abdou Mbow mi nga xamante ni nag yëgle woon na ni sax que dañuy déposer motion de censure. Loolee sax tegoon nañ ko ca table kii di président Assemblée nationale. Waaye loolu nag sax ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal nee na bis bu ñu jógee ci assemblée bi, yeneen député la ñuy waxati, waaye du doon député yi nii. Ñoom sax daanaka mën daal ñuy junj député yi daal ay fan moo leen fi dese, ndax nag fii ak le 12 daal mën nañ fee teggi lii di Assemblée nationale, daal di ko dissoudre définitivement. Loolu nag sax nekk na kàddu gu nga xamante ni daal moom ilimaanu jëwriñ ñi yëkkati na ko. Waaye itam moom Ousmane Sonko tey jii ci alxamis bi daal am na ñu junj ne kat ñu ngi koy xaarandi foofee ne ci Assemblée nationale ngir mu amal lii di déclaration politique générale. Ñu bëri nag jàpp ni daal loolee ne ab DPG bu de tous les dangers, ndax moom Ousmane Sonko daal mu ngi fay fekk ña nga xamante ni daal dañ koo xiif loolu, ñoom ñoo di waa coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina seen député yi nga xamante ni ñoom ñoo leen teewal foofee ne ca pencum ndaw réew mi. Njiitu réew mi nag daal dinay xaatim ab décret numéro 2024 1880 ci mercredi démb bi ngir daal di convoquer nag Assemblée nationale ci ab session extraordinaire ci jeudi tey jii nii yem ak 5 fan ci weer septembre atum 2024 bu 10 heures jotee. Foofee nag la ñu war a amal la nga xamante ni daal moom moo di teeru bi ñuy teertu kii di Ousmane Sonko ngir mu amal lii di déclaration politique générale am. Ñu bëri daal doon jàpp ni daal moom moo Ousmane Sonko ñàkk a xam fan la teg tànkam moo tax demul foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Waaye tey jii nag moom Ousmane Sonko dina jàkkaarloo ak député yu Benno Bokk Yaakaar yi ngir daal di def li nga xamante ni moom moo di déclaration. Ndéem nag motion de censure bi dina réussir am déet, lu ci mënti am daal tey jii lépp dina leer foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu wax itam daal ci beneen mbir, moom moo di Cheikh Oumar Diagne. Foofu moom nag ñoo ngi ñi xamante que sax avocat bu palais royal du Maroc daal nay porter plainte ci procureur général bu roi ci contre ki nga xamante ni daal moom moo di Cheikh Oumar Diagne, ginnaaw nag ay kàddu yi nga xamante ni daf ko yëkkati woon jëmale ko ci kii di le roi Mohammed VI. Moom nag dem sax ba naan Mohammed VI moomee daal dafa nekk nga xamante ni ab franc-maçon la, dem saa itam ba koy maanaam indexé kii di waajuram. Loolu nag moom moo nekk ay kàddu yi nga xamante ni naqari na loolu ñooñee nekk foofee nekk ci diwaanu Maroc. Moom Cheikh Oumar Diagne sax itam du ñooñee dong ñoom ñoo ko daal di attaqué, ndax nag gis nañu këru diine yu bëree bëri daal di yëkkati seeni kàddu ci kàddu yi nga xamante ni jamono bi yëpp mu ngi koy daal di yëkkati jëmale ko ci yenn kilifa diine. Ki ci àddu rek moom moo di itam kooku dëkk ca Daaru Salaam, mu di ab chef religieux. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di Cheikh Oumar Diagne dafa daal di saaga yoonu murit, ndax nag nee na bëri na ay kàddu yi nga xamante ni mu ngi koy yëkkati, dem sax ba naan waa Touba daal ñoom daanaka wàllum blanchiment d'argent ci ñoom la gën a bëree, rawatina nag ay màggal Touba la ñu profité di ko def. Loolu itam gis nañu ay kàddu yi nga xamante ni Serigne Kosso Mbacké di doomu Serigne Mountakha daal di àddukat ci mbir moomee, daal di wax nag moom Cheikh Oumar Diagne jot na sëkk nag ñii di ay kilifaam, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo ngànk réew mi, daal di ci jël ay matukaay balaa mbir mi dépp loxo. Niki noonu saa itam moom Cheikh Oumar Diagne gis nañu ay kàddu yi nga xamante ni daf ko yëkkati woon jëmale ko ci magu réew mi, rawatina ko ci mel ni Serigne Touba ak El Hadji Malick, dem sax bay xalab li nga xamante ni moom moo di seeni ay mbind. Moom nag kàddu yooyee mel na leen sax daal moom itam loolu xoofu ci dellu ci ginnaaw. Waaye itam lu ci mënti am daal jamono bi ay doomu soxna yu bëree bëri ñoo ngi def seeni ay sortie di dànkaafu rek nguur gi ngir ñu gën a bàyyi xel Cheikh Oumar Diagne ci taxawaay bi nga xamante ni jamono bi am na ko. Keneen saa itam ku ci tontu rek moom moo di Cheikh Yérim Seck, moom daal jàpp ni kàddu yooyee nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne daf ko daal di yëkkati, loolu daal ay kàddu yu ëpp la, ba tax saa itam mu koy réorienté waat, waaye itam ngir mu gën a jox gëdd këru diine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci beneen mbir, dem foofee ne ci diwaanu Ndar Géej, daal di wax nag ci ancien footballeur bi nga xamante ni daal moom dañ koo daal di jàpp mu doon sàcc, ndax moom nag daanaka nee nañu Moom ñi mu àndaloon daanaka 14 bëy daal la ngeen daal di jàppee ñu ko doon sàcc. Lool sax ñu ko doon def ci ab benn kër gu nga xamante ni daal mbooloo mu takkoo takku ñu leen daal di jàpp, dóor leen ba seen yaram nooy. Moom sax itam niki noonu lañ ko daal di jëlee rek yóbbu ko ci gendarmerie, placé ko fa en garde à vue. Waaye laata nag itam gendarmerie di ñoo ñu ngi ñi xamal ne que nag yaramam tàngoon na lool, ndax askan wi daal xoqatal nañ ko façon xoqatal bu nekk. Looy nag itam nekk mbir mu nga xamante ni daal jamono bii moom mooy lëmbee foofee nekk ci diwaanu Ndar. Ñu bëri ci ñi nga xamante ni nag dañoo yor ay jur, ñoom daal dem ba seen xel commencé dal, ndax jàpp nañu que amuñu woon jàmm, amuñu woon salaam. Jëmale ko nag ci ña nga xamante ni daal ñoom seen liggéey moo di bëggu di jotee rek andi seen ay oto di jël juru jàmbur yi. Waaye nag moom mii daal nañ koy démasqué ak ña nga xamante ni ñoom la àndaloon. Moom saa itam ñu ngi ñuy xamal ni que ab gardien la woon ci équipe boobee di Linguère. Keneen nag kuñ tegoon loxo daal di koy bàyyi moom moo di Thierno Diagne, di maire bu Sindia. Moom nag daal nañ koy teggi loxo gannaaw nag ba nga xamante ni daal ñu ko doon toppee wàllum blanchiment d'argent. Moom Thierno Diagne nag ñu ko doon jàpp depuis mois de mai 2024 ba tey. Ñi ko jàppoon sax ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie bu Popenguine. Waaye nag instant bi moom am na liberté provisoire, bàyyi nañ ko bàyyiku nëgëniku, ndax nag moom itam bokk na itam ci la nga xam ne ñu ko doon toppee moom moo di escroquerie foncière bu nga xamante ni daal toll na ci 65 millions ci suñu ay koppar, ak itam li nga xamante ni moom moo di blanchiment de capitaux. Lu ci mënti am daal moom génn na, waaye itam yëkkateegul daal benn kàddu bu nga xamante ni dafay leeral ana lan moo taxoon ñu daal di koy tëj ci prison boobee. Gannaaw nag seetal bi nga xamante ni seetal nañ ko ñoom waa Ciments du Sahel, moom mi nga xamante ni nag moom moo di le ministre du travail di Yankhoba Diémé nag moom xam na ni kat daana porte plainte tiktoker boobee ne ñuy woowee Ziad Mohamed Fall, ndax kooku nag dafa yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Yankhoba Diémé, dem sax ba naan kookee dañ ko daal di may lépp 45 tonnes ci ciment, ndax gannaaw visite ba nga xamante ni amale woon na ko ci këru liggéeyukaay yooyee ne. Ci fàttali sax foofee itam ñu bëri ci doomu réew yi nga xamante ni ñu ngi liggéey foofu rafetlu wu ñu woon condition de travail yi nga xamante ni am nañ ko foofu. Waaye daal lu ci mënti am daal gisoon nañu ay image yu nga xamante ni daal tiktoker boobee moom la daal di monté, dem saa itam bay tuumaal moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum liggéey fii ci diwaanu Sénégal di Yankhoba Diémé ni dañ ko daal di dox ay tonnes ciment. Loolu nag sax lekkal mbir mu nga xamante ni balaa moom ci àddu sax moom Yankhoba Diémé, waa Ciments du Sahel ñu njëkk a wax. Ñoom nag nee nañu du benn pepp ciment bu nga xamante ni daal jël nañ ko jébbal ko jëwriñ boobee ne nga xamante ni moom lañ dénk wàllum liggéey. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di kookee dafa ñëw foofu ngir def inspection am, waaye itam ngir xool condition de travail yi. Am na saa itam ay ponk yoo nga xamante ni daal d'accord ci, ndax kookee daal jàpp nañ ni que yéen rek moo nekkoon fexe ba jub jubal yenn entreprise yu nga xamante ni ñoo ngi ci diwaanu Sénégal. Gannaaw nag itam yenn entreprise yu nga xamante ni ñoo ngi leen doon toppee wàllum lempo, bu ñu motul nag Auchan itam jamono bi nguur gi dina leen topp lu bëree bëri ci wàllum maanaam juuti. Ñoom nag sax ñu war a fay la nga xamante ni moom moo di impôt, waaye nag mu nekk xaalis bëree bëri, donte rek ñoom kenn waxagul ci ñoom dara. Ñoo ngi ñuy xamal ni que daal fan yii nii nguur gu bees gi dina daal di jublu ci ñoom. Ñeneen nag itam ñu nga xamante ni nguur gu bees gi nar na jëm ci ñoom, muy ñi nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko démb, nee na sax fii ak ay fan daal dinañ commencé di maanaam convoqué ñenn ci ñi nga xamante ni daal dañoo jàpp ni que dañoo luubaloon alalu askan wi. Moom Ousmane Sonko dem ba naan nag sénégalais yi bu ñu yàkkamti nañ toog xaar, ndax nag bis bu ñu paree ci la nga xamante ni moom la ñuy liggéey jamono bi, sénégalais yi bëri nañ xam daal njuuj njaaj bi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko fii nii ci diwaanu Sénégal, rawatina nag ci ay kilifa yu nga xamante ni bokkoon nañu ci gouvernement boo ci ñooy sax am na ci ñu nga xamante ni commencé nañoo daw. Loolee saa itam moom moo waral moom ilimaanu jëwriñ di xam ne ni daal jamono bii nii am na ki ñett wala ñeenti nit yoo nga xamante ni daal dañoo daal di daw génn dëkk bi. Ñoo ngi nag li tax sax ñu daw moom moo di daal dañoo xam ni que yàgg-yàgg nguur gu bees gi dina daal di dal seen kaw. Loolee itam bokk na daal ci ponk yi nga xamante ni moom moo tax moom mii di ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko démb daal di koy xamle publiquement. Dem saa itam ba naan am na ñeneen ñu nga xamante ni daal jamono bi bëggoon nañu génn, waaye tax na sax ba ñu gën a yokk la nga xamante ni moom moo di kaaraange bi ci suñu ay frontière, ba képp koo xamante ni yaa ngi génn ñu mën laa xàmmee. Waaye itam bu dee da ngaa bokk ci nguur gu be ga nga xamante ni moo fi nekkoon, ñu xam ana naka la ñuy nar a def ak yow. Ca Daara Jolof itam daal foofee ab jiyee moom fa daal di am, ndax nag ab soxna su nga xamante ni am na lu ëpp 70 at moom lañ daal di fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Moom nag ay maanaam daanaka sax ay mbokkam daal ñoo daal di ñëw fekk daal dinay faatu ci anam boo nga xamante ni daal xaw naa tey xel tuuti. Loolee saa itam moom moo waral ñu daal di Woowoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur-pompier ngir ñu rawale ab néewam, waaye itam sax daal di itam woo ña nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der yi ngir ñu daal di def constat mbir mi. Lu ci mënti am daal, moom jamono bi ab néewam yóbbu nañ ko ci l'hôpital, waaye itam sax ibbi nañ ko ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo waral mbir mi. Dañuy daal di wax itam ci wàllum làmb, daal di wax itam ci ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Moom nag, bu ñu sukkandikoo itam ba tey rek ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Seneweb, li ñu xam ne daal moom moo di moom Bombardier daal di toll ci 47 at, daal dinay tekki li nga xamante ni moom moo di ngembam. Moom Bombardier nag, bu ñu fàttalikoo ci parcours am net, bokk itam ci ña nga xamante ni ñoom ñoo fi daanoon kii di Mohamed Ndao Tyson, waaye itam ñëw imposé boppam ci ahlu làmb. Waaye itam niki noonu sax moom Bombardier daal di wane parcours bu am solo, ndax itam bëri na ay nit yu mel ni Yékini nga xamante ni nekkoon na fi roi des arènes ak seeni ñeñ. Lu ci mënti am daal, moom Bombardier, bu dee itam wax gi daal lu ñu wax ni que loolu daal dinay confirmé, daal dinay tekki làmbam, maanaam daal dinay tekki ngémbam. Ahlu làmb nag daal dinay ñàkk mbër mu nga xamante ni daal mbër mu ñu ràññeewoon ci wàllum doole, waaye itam mbër mu amoon compétence ci li nga xamante ni loolu lay def. Ay fan de des ci gàmmu, ndax itam démb moo nekkoon bis bi nga xamante ni moom la ñu door burdu bi foofee nekk diwaanu Tiwaawoon. Ay taalibe yu bëre bëri nag itam daal di fekkee lii di nga xamante ni moo di burdu bu njëkk bi, waaye itam ci ay image ñu wone image u xalif général des Tidianes mu nekk ci ab jotaay bu nga xamante ni daal donte nag ñëwul foofee nga xamante ni fa la nit ñu bëri nekk itam, moom daal génn na, mu nekk saa itam génn bu nga xamante ni taalibe yu bëree bëri daan nañ ci commentaire gannaaw ay at yu nga xamante ni daal gis ñu ko woon mu feeñ publiquement. Waaye itam sax moom mii di sëñ Babacar Sy Mansour, ñoo ngi ñuy xamal ni que war nañ ko jébbal lii di caabi jumaay Tiwaawan bi nga xamante ni travaux yi daanaka léegi mu yemb. Moom saa itam le 14 daal war na jot li nga xamante ni moom moo di caabi ji, ñu war a amal ab remise symbolique. Loolee saa itam moo waral ku mel ni jarbaatam di bokk ci kër googe itam daal di xam ne loolee du doon maanaam inauguration, waaye nag cérémonie la bu nga xamante ni daal dañuy jël caabi jumaa gi daal di ko koy jébbal moom Serigne Babacar Sy Mansour. Ci Tiwaawan nag itam jamono bi ñu nar fa déployer ay forces de l'ordre ak itam ña nga xamante ni daal dañuy gën a aar kaaraange askan wi ci ay millions yi doomu aadama yu nga xamante ni dañuy ñëw daal di fekkee gàmmu atum 2024. Moom njiitu réew mi sax, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo ngi ñuy xamal ni que le 13 bii di ñëw la war a dem seet ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan da ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di dégg suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.